Jërëjëfe Serigne Touba.
Lamp FM.
Malaayika yi dañ koy wax, jërul xabaabal di dem.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki internet yi Jëf Rek TV, ñu leen di siyaar baax, di leen ñaan jëm ak tawfiq, di ko sakkuwaat ci yéen baax a baax. Waaye ba léegi rek ñu ngi ci biir kër gi, ci kër si Amdy Fall Modou Mbenda mi nga xamante ni moom toog toogaat maa si yaram Fall ba murid bi si ndogu yi. Waaye ñu ñëw ak suñu yaay, fekk ko si cinam nga xamante ni ni ñu koy toggee la ñu leen bëgg expliquer incha allah. Yaay bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Waaw, maanaam yéen bu ngeen xëysee ci togg yi nga xam ne moom ngeen toggal ndogu yi, lan ngeen njëkk a def?
Bu nu yegg seere, dañuy génne sunuy bagage teg, daal di defar sunu soble, defar sunu pomme de terre, bu ndawal gi dikkee ñu raxas ko, daal di taal. Waaw, di liggéeyal nag Cheikh Ibra rek ci ndogu yi, di ci ñaan itam moom mii sëñam di Modou Mbenda, Yàlla yàggal ko fi lool ci sun kanam. Waaw, ndax ndogu yii cër bi munu ci cërale dafa rëy lool ci ñun, dafa rëy lool, ndax dafa yëkkati lu toll ni cin jox ñu ko, muy kër Mor Fall ñang di nijaayam. Waaw, ñu di ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal aw fanam gudd, wërsëgam yokk, lu man ren bu déwénee Yàlla na mel fukkam ci barkeb Cheikh Ibra. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaw, maanaam dañoo gis cin yi nga xam te ni amul dara, di ngeen koy bu ngeen xëysee nu ngeen koy toggee daal laa bëgg a xam nu ngeen koy toggee.
Nu ngi koy toggee, suñ ko defee nii ba musal ko ba noppi, bu diw gi dikkee dañuy saaf pomme de terre bi, saaf kii bi, ndawal gi, sóor sun soble, togg ba mu ñor, ñu teggi teg fee. Saa yu jotee ndigal yàq yanu jébbali sëñ bi. Waaw, loolu de la ñuy def.
Léegi yéen di ngeen koy ñam wala di ngeen ko ñam?
Déedéet, ñun duñ ko ñam, ñemewuñ koo ñam sax, ndax lo boo ko xasee ñam rek des nga jox sëñ bi, te kilifa kenn waru koo jox des. Kilifa li nga koy jox waroo koo mos, ndax soo ko mosee des la, te kilifa kenn du ko jox des, waaw.
Waaw, kon baax na, si kanam rek incha allah, ndax tey jii yéen a ñu fas yéene àndal si cin li nga xam ne ni ñu koy toggee, won ko mbokki taalibe yi. Bu ko defee payeen yi nga xamante ne ñoom mën noo togg, bu ko defee ñoom dinañu xam ni ñuy def ba toog si kanam incha allah.
Waaw, loolu la de moom. Waaw, Yàlla na Yàlla de jàppale rek, Yàlla defal ñu jàmm, gudd fan ak wér ci barkeb Cheikh Ibra. Yéen ngeen yàgg fee ñëw di ko jël si, yàgg ñu fee fekk ak kilifa gi. Waaw, ci barke.
Waaw, sir bi nag Serigne Cheikh Modou Fall borom jëf rek ko wóor moo ko moom. Di doomu Serigne Mbacké Fall. Waaw, mu Serigne Modou Mbenda. Léegi lay wax si sit bi?
Ah, baax rek, di sant rek, di ko ñaanal. Waaw, di baax rek, di ko sant, di ko ñaanal, te xam ne nii rek moom daal lépp daal li duuf lépp daal xajul ci cin li. Waaw.
Waaw, ba léegi rek ñu ngi ak sama waa ji, soxna si, yow ci li ubbil ci li ma xool. Waaw, ñu ngi koy muusal.
Waaw, ñu ngi koy muusal, waaw.
Waaw kay, kon baax na, nee na ñu ngi koy muusal, kon si kanam incha allah.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Lamp FM.
Malaayika yi dañ koy wax, jërul xabaabal di dem.
Lamp FM.
Iman ko.
Lamp FM.
Islam ko.
Lamp FM.
Ihsan ko.
Lamp FM.
Tëj ko, nekkaat ci leneen.
Sëñ Tuubaa rek.
Doo déranger kenn, kenn du la déranger.
taala wa Barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu leen di siyaare baax, di leen ñaan jàmm ak tawfeex. Ginnaaw bi ñu siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan yàgg fi loolu ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy siyaare baax a baax Serigne Amdy Fall Modou Mbenda mi nga xamante ni moo fi toog toogaat moom Cheikh Fall Babu Mouridine, di ko ñaan yàgg fi loolu te wér. Waaye di siyaare baax a baax suñu Serigne Cheikh Modou Fall, di ko ñaan yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye noonu la ñu koy ñaanale mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ci biir ndogu yi fii ci kër Serigne Amdy Fall moom Serigne Modou Mbenda. Xanaa rek nag di fas yéene waxtaan ak Serigne Cheikh Modou Fall ci lan mooy maanaam cosaanal ndogu yi. Waaw Serigne, bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Moussa Diouf, ñoo ngi leen di sant bu baax ak Aboori Jaal mi ni Abdou Jàmbaar ci seenu taxawaay ci liggéey bi ak yaatal bi ñuy fas yéene di yaatal liggéey bi ngir mu mën di àgg fee fépp di fa jote. Waaw, cosaanal ndogu moom mi ngi jóge ci jamono yi ci weeru tubaab 1914 ca Njaareem ci ndigalal Seexul Xaddiim, ndax bi Seexul Xaddiim ñëwee Njaareem 1912 ci nekk fa ci ab liggéeyam, nga xam ne bi jógee ci géej gi 1902 ak fa mu jaar ak fépp ba ñëw Njaareem 1912, 1914 la woolu maam Cheikh Ibra Fall, fekk ma nga woon kees ci ndigalal sëriñ bi, ndax maam Cheikh fu mas a nekk fu ne ci ndigalal sëriñ bi rek la fay nekkee. Bi kooku tedd ki wooloo nag ci la Dindilu baraag boobu yi nga xam ne ku ne dafa ŋàbbu ab bant, ñi ŋàbbu seng, ku ne ŋàbbu dara rek bañ agsi Njaareem. Bi mu agsee nag mi ngi njëkk a dal fii ñuy wax Madinatu Munawwara, foofee la njëkkoon a sanc. Ginnaaw bi nag la xoo ku mel ne sëñ Cheikh Atoumane Diop ak sëñ Saliou Fall ne xoolal leen ma faneen foo xam ne mooy gën a yaatu bërëb bi. Jamono jooju ci la tombeeg jamono peste ba nga xam ne lu bëree bëri ci njaboot gi loola xawoon na leen a yóbbu sax. Ginnaaw bi nag la sëñ Saliou Fall ak Cheikh Atoumane Diop xool foofii tolloog fi ñuy wax Màkka Loy Loy, nga xam ne foofii bi mu gisee Màkka Loy Loy xamal ko ni fee day ñu gis mel na ne mooy gën a yaatu bërëb bi te masha Allah mel na nanu ko bëggee. Ba ko maam Cheikh gisee nag ci la sanc bërëb boobee tudde ko Màkkatul Mukarrama, ñu koy wax Màkka Loy Loy, nga xam ne bu njëkk école xaaxaam lañ ko daa wooyee. Ci jamono bi nga xam ne liggéey bi tàmbali na nag, mu tombeek baraxlu ci 29 wala 29 tombeek seenu bu njëkk, ci la ko ku tedd ki wooloo ci kër gu mag, mu ànd ak sëñ Yaaram Mbay. Ñee ne ko ah man kat damay bëgg a am gan, gan gi nag dana fi def diirub weer, waaye nag dama bëgg ñu teralal ma ko ci xeeti berndeel boo xam ne rek gan gi dana ko yittewoo rek, nañ ma ko fàggul, waajalal ma ko ci gan gi di ñëw. Bi nga xamee ni nag sëriñ bi ñaanal na ko ba mu wëlbatiku, la ne ah Yaaram Mbay, ah Yaaram Mbay, ndax ku tedd ki lu mu wax? Mu ne ko ah Faal de ne day bëgg am gan, gan gi nag nee na day faaw dana fi def diiru weer te daa bëgg nga di ko toggal ay reer, ay reer. Ah Yaaram Mbay, tey la ñaata fan ci weer wi? Ne ko ah tey la 29 de, di seenu bu njëkk. Mu ne ko ah Yaaram Mbay, ku tedd ki weeru koor lay wax, weeru koor lay wax. Ah kon Yaaram Mbay, kon waaj leen lu waay am lu ne nañ ko dajale ñu tàmbali liggéey bi. Ah kon ndigal li fa la bàyyi ko, nga xam ne seen maam, sunu maam Cheikh Ibra Fall dafa déggoon sëriñ bi, li ko sëñ Musaa Ka naan ko yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo weranteekub sëriñ, baajo bi yaa bëri njëriñ, waane wi yàgg ngaa naxe. Dafa déggoon Seexul Xadim, xam fam daa waxe. Dafa Seexul Xadim masaana wax rek lu bari, ñu bari boo leen waaye duñ mën a tekki wax ji, waaye moom bu ñëwee rek dana xam la sëñ bi bëgg ak lam jubloo wax. Kon liggéey bi ci lañ ko tàmbalee. Ne ko ah Yaaram Mbay, bindal ma baatum ndogu, baatum deel kaaf. Bi mu dee deel bind kaaf. Mu ne ko ah adabal ma ko, mu adab ko, keef di 20, daal gi di 9. Waaw, mu gis ni kon mu ne ko boole ko, mu ne ko muy weer, muy baatum ndogu, mu ko boole muy baatum ndogu. Kon day mel ne bi mu tàmbalee liggéeyee ndogu yooyu, benn bisam bu nekk rek day doon weer. Benn bisu Maam Cheikh Ibra Fall bu ne ci togg ndogu yi rek dana wecci weer. Kon loolu fa la ndigal la bàyyi ko ci 1914 ca Njaaréem ba 1927 Seexul Xadim wuy ji sunu borom ca àjjana, mu yeesalaat ko ci sëñ Modou Moussa Mbacké, ba moom it ni mujjee wuy jee sunu borom 1930, liggéey ba continué ci sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Modou Moussa Fall continué di ko doxal ba nëgëni. Loolu yi mooy sabab li. Ku ne xam na ni nag nam ko daa toggee, su masaana togg nag ba indi Seexul Xadim, ndab ya daa def xéewal yi moom xotti ndab ya duñ ko delloo siwaat. Bu xëyee dañuy wutiwaat yeneen ndab yu yees tàq, defaraat ko ba mel na mu war a mel, ñu indiwaat ko. Lu mës a andil sëriñ bi rek du dellu. Kon day mel ne noonu la soxo woon ak sëriñ bi, guddeeg bëccëg ñamam ya di dem ba ni mu noppee gi sëriñ bi. Loola nag bañ noppee gi sëriñ bi nag, loolaay sabab li foofii la liggéey bi tàmbulee ba ñi ko fi nekkal, sëñ Modou Moussa Mbacke Fall yor ko bañ noppee ko gis, sëñ Mortala ñëw yor ko moom it ba suñ borom ñëw ak dogalam, sëñ Ablaye Fall Ndar noonu yor ko ba Serif Assane ba 1980 Serif Assane ñëw, waaw, de 1996 Serif Assane ñëw ci ba 76 sëñ Assane yor ko ba 80. Ci la ko sëñ Modou Aminta nag yoree ba lan 2006 wala lan 2005, xam naa rek ci la ko sëñ Cheikh Jëmb yore ba ni sëñ Amdi ñëwee. Kon dañuy ñaan rek sëñ Amdi Fall Modou Mbend mi nga xam ne moo fi nekk di maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, te wér, ndax ku ne xam na ni magam yooyu ak waajuram yooyu fépp fu ñu yóbbu woon liggéey bi dolli na ko, dolli na ko bu baax a baax a baax. Ku ñëw gis ni ñoom de fan bàyyi woon ndab yi 20 ndab ak wala 30 ndab, waaye moom de fi ne tey jii yóbbu na ko 100 ndab, 100 bool yoo xam ne lu ci ne rek, ndax fi ne bu ñu xoolee rek liñ ci defagun rek ci financement ëpp na 30 millions yi dem, ëpp na ko. Kon day mel ne mboolem fu ko ay kilifaam bàyyi woon rek yokk na ko, Yokk na ko lu bëree bëree bëri lu kawe njortam. Dañ koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér, ba li mu naa la liggéeyal Seexul Xaddiim moom maam Cheikh Ibra Fall mii di sëñ Amdi, mu def ko ci tal ak fekke, te mu ànd ko ak i rakkam ak i doomam ak i taalibeem ñëpp, kenn bañ a manqué. Liggéey bi nag liggéey la boo xam ne dañ koy liggéey boole kook turu Yàlla te di ko sellal, ndax ku ne xam ne ne boo gisee soxna yi waxtu wi ni jóg dañu teel a jug lool, sell, jàpp ba set wicci, door a dugg ci liggéey bi, liggéey ko liggéeyin wu sell wu taar woo xam ne ku ko xool rek xam ne bii liggéey ànd na ak yéene. Lu ci ne nag dañ ko def ñaari cër, cër bi jëm njaareem ak cër bi jëm ci Seexul Xadim fii ci kër mag moom, ci sëñ bu mag bi. Kon ku ne xam na ni nii daal lañ koy saxoo kër buntu kër Maam Cheikh Ibra Fall yi nag, foo ci dugg fu nekk rek noonu nii la koy doxal. Kon nag lii daal la ñuy taxawal fii ci Jannatul Mahwa ci kër Maam Cheikh Ibra Fall gu mag gi nga xam ne ku ne xam ne ni ndogo yi nga xam ne ñu ngi koy toggee biir kër Maam Cheikh Ibra Fall muy dugg biir kër sëñ Touba, loola ma nga gëje woon a am ci njaareem, ndax ndogo yi ñu togg moom fii ñu koy toggee kër Maam Cheikh Ibra Fall la, di ko yóbbu nag biir kër sëñ Touba muy kër mag moom. Kon xam na ni loola tawfiixi sunu boroom la. Dañuy ñaanal nag sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér. Moom nag jàmbaar la ju làq ay ngërëm, ña ma ko daa waxee rek, mboolem ñi ko fi jiitu la ko dalee ci waajuram sëñ Modou Mbenda ak sëñ Taala Modou Mbenda, sëñ Cheikh Modou Mbenda, sëñ Taala Modou Mbenda, ku ci ne rek làq na sa ngërëm ba nim xëyee doon maam Cheikh Ibra Fall tey, doon sëñ Modou Mbenda, doon maam Cheikh Ibra Fall, boole ñaari cër yooyu. Ku ne xam na ne denc lu leen ni suba, ndax bi ñu waajal ndogu yi rek liggéey bee nga xam ne ma nga ca Mbàkke Bawal tey, muy sànce bu mag bu rëy boo xam ne tey la koy àggale lu takku la. Waaye day mel ne waajtaayu ndogu yi bi mu desee diir bu gàtt, daanaka matul 10 fan sax, ci la génne lim bu takku lu toll ci 70 million ak ay xéewal yu takku dem jébbal sëñ Touba sëñ Muntaxa. Kon day mel ne mooy denc lul suba lenn, kon léppam delloo na ko Sëriñ Touba. Kon day mel ne bu doon xaare suba ak lu ni mel, loola du ko fa jot yóbbu, mën nañ ko waajale ndog yi, waaye xam na ne lépp lu fi ne rek sëñ Touba ko moom, moo tax téyewul lenn, lu ñëw rek jébbal na ko Sëriñ Touba. Lépp lu fi taalibe yi andit defal na leen ko ci liggéey bi. Bépp taalibe boo xam ne andi na fi jëf ak jëfee lu mu rëy rëy, na la wóor ni tàbbal nañ la ko ci liggéey bi. Sëñ bi jot na ko, te bam ca jotee itam jëfal na la ko ci liggéey bii Maam Cheikh Ibra Fall di liggéeyal Sëriñ Touba. Kon taalibe bu mu jëf ba naw jëfam, bépp taalibe bu jëf ba jàpp ni la nga jëf doy na, déedéet doyagul, da ngay mel ne koy door a tàmbali. Ku jëfoon na nga yokk la nga daa jëf te xam ne liggéey bi ci Sëriñ Touba la jëm, jaar ci Maam Cheikh Ibra Fall Babil Mouridina. Kon daal fii laay wàcce samay kàddu, di leen ñaanal sëriñ bi dolli leen i xéewal, yéen waa Jëf Rek a Wóor yëpp, te yàgg leen a may ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi, tubaarkalla, macha Allah, kaddu yi am na si tawfeex. Waaw, fegoo ak rakam ni sëñ Xalifa, doomi sëñ Amdi Modou Mbenda, nga xamante ne tey ñu ngi woon fii si Janatu ak sëriñ Cheikh Modou Fall borom Jëf Rek a Wóor. Nga xamante ne nii rek comme ni ma ko waxee, mboolem jëf ji fi ñëw, maanaam def nañu ko ci liggéey bi. Maanaam boo duggee ci biir kër gi ba gis ji waañ wi jëf ji, maanaam da ngay xam ne jëf ju rëy la ñu jëfal ko Maam Cheikh Ibra Fall ba Mouridine. Kon xam naa rek foofu la ñu dal di wàccee suñu kaddu, incha Allah da jox sëriñ bi mu ñaan. Sëriñ, bismillah.
Ok, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di bëgg, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma ko. Naka noonu ci la ñuy ñaanalee Sëñ Muntaxa Basir, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Ci la ñuy ñaanalee Cheikh Amdi Modou Mbenda, xalifa général Baye Fall.
Yàlla guddal fanam te mu yàgg ci suñu kanam lool, barke Sëriñ Tuubaa. Kon ci laa doxee ba noonu ñëw ci Baye Fall gi ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Naka noonu ci laa toogee samay mbokk yaay Fall ñoo xam ne ñoo bokk suñu am di Moodu Mbenda di liggéey Cheikh Ibrahima Fall, te duñ sonn, duñ taay, duñ daw, duñ daay. Ci noonu ci laa leen laajee lan lañ xam ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, lan lañ xam ci Baye Fall gi, lan lañ xam ci ndog yi, yan yëg-yëg la ñuy am suñu nekkee ci ndog yi ak nan lañ koy dundee. Su ko defee damay dox noonu ñëw ba ci soxna May, ma laaj ko moom lan la xam ci liggéey bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen nuyu képp ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Muntaxa Bachiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy delloo di ñaanal suñu buntu ci kër Cheikh Fall, muy sëñ Amdi Moodu Mbenn Fall, di ko ñaanal mu am gudd fan ak wér gu yaram te yàgg ñoo jiite, barki sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Soxna Aada, yaa ngi may laaj loo xamante ne maanaam mbégte la ci man goo xamante ne su ma koy wax fii ba suba duma fi mën a jóg, parce que maanaam man Yaay Fall gi ma doon doon na loo xamante ne sama biir xol la nekk, dafa yàgg ci man, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam man su ma gisee ba kenn dong, bu ma ko gisee mu sol vert blanc sax, sama xol dafay seddu guy, barki Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima. Maam nag nit dafay wax dara wala mu koy kii, maam duñ ko gëm, mais daanaka daal en tout cas daal Cheikh Ibra daal sama xol la nekk, barki Sëñ Tuubaa.
Waaw soxna May, li nga wax am na solo lool. Bu ko defee ci lañ lay laaj nan nga yëgee tàngaayu waañ bi, metti na wala mettiwul?
Non, tàngaayu waañ bi moom sant rek, parce que ki nga xamante ne moo ñu tax a ñëw fii, maanaam moom lu mu dajut amut, parce que daan naa dégg ñu naan maanaam da daan doxee njaareem ba Touba di yóbbu sëñ bi ndogo yi, te kon xam nga ñun defaguñu loolu. Ñun ñu ngi fii ci Baye Fall gi rek, dañuy togg rek dugal ci oto yi mu dem. Ñun dajaguñu loo xamante ne moom kii na ko daal. Kon ak cant la rek, ak cant la daal, ak cant la, waaw.
Wér na soxna May, su ko defee loolu rek mooy tax ñu koy liggéeyal loo xam ne mënuñu ko. Bu ko defee mu daal ñuy fay luñ jomb. Ci lañ lay laajee rek, yow bi nga ñëwee fii ci Baye Fall gi, maanaam boo nekkee ci wàññi, ban yëg-yëg ngay am, ban yëg-yëg ngay am boo xam ne yow yaa ngi da lay wér ni rek yow yaa ngi liggéey Cheikh Ibrahima Fall, te lii ngay def lu dëgg la, lu sedd sa xol la?
Waaw soxna Aada, loolu ngay wax noonu dëgg la. Man su may jógee suñu kër, bañ naa ko ba sax damay bëgg sëriñ bi fay ma ba du ma dugg oto, barki Sëriñ Tuubaa. Damay doxee suñu kër umul xuraa ba fii nii ngir bëgg rek maanaam am cawarte goo xamante ne su ma ñëwee damay liggéeyal Cheikh Ibra, te mu doon loo xamante ne du question que ne gis leen ma, dama koy bëgg a tibbee ci sama xol, barki Sëriñ Tuubaa. Su may ñëw damay dox dem, damay dox ñibbi, te bëgguma lu dul sëriñ bi fay ma ko rek. Baye Fall gi moom su ma fi nekkee moom kontaante gi may àndal, billaahi man rek maa ko xam, mënuma ko sax wax doomu aadama.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu ko defee ñu xam ne rek maanaam li muy wax ni moom fees na xol, fees xol boo xam ne li nga koy laaj rek maanaam da ciy bëgg a xuusee loo xam ne ëpp na loolu. Waaye nag dañ koy daal di tëjee foofu rek, ndax xam naa ne li xaj si li duuf si nag bi moom xajul si cin li. Bu ko defee dañ koy sant di ko gërëm bu baax a baax rek, di ñaan sëriñ bi kàttanal ñu, bàkki Sëriñ Touba, ba ñu mën a di liggéey Cheikh Ibrahima Fall saa su nekk rek, duñ ci sonn, duñ tàyyi, duñ dem, duñ dee. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall rek moo fi ne. Kon yokk yàgg wér rek, mbir yi jub, aajo yi faju, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bu ko defee yaay Fall yi, comme nii ngeen ko gisee rek, ñoom ñëpp chaque jour rek dañuy bàyyi seeni nelaw, dagg seeni nelaw, ñëw si Baye Fall gi ngir di liggéey Cheikh Ibrahima Fall, duñ tàyyi, duñ sonn. Kon nag lépp loo xam ne yéen a ngi ko ciy sàkku tamit, yal na ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp defelee comme ni ngeen ko bëggee, bàkki Sëriñ Touba. Jaa ngeen jëf.
Fall Cheikh Moustapha Fall diine Fall Cheikh Moustapha Fall diine.